La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seydina Rasulullah. Nanu seeti Bay Karim kii di bégal jaam ñewa. La ilaha illallah. Seydina Rasulullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internetu 3G production. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq bu baax, waaye baal leen àq bu baax a baax. Di yite ci ziar bi sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal Mbàkke yaram, yàlla na yàgg lool ci ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sëñ Amdi Modou Mbend Fall, waaye di àndandoo ak mbokki taal bi yëpp di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbàkke mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Tey nag 3G production fas yéene ànd ak yéen ci ziar bi nga xam ne daayira Yaatal Makarimal Akhlaq ci njiit la Baye Modou Fleur amal nañ ko ca Ndindi ca kër Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq.
Nanu tuub te bañ cee jubluwaat.
Mi ngi gisee Cheikh Abdou Karim Mbacké en 1997 foofu ca Ndindi. Waaye nag ba tey dañoo fas yéene taxaw ci jëmm jooju di jëwriñu daayira boobu di Yaatal Makarimal Akhlaq di Baye Modou Fleur. Baye Modou Fleur nag lañ fas yéene def ab jàngat ci moom. Li ko waral mooy bokk na ci jëmm yi nga xam ne waa daayira Cheikh Abdou Karim Mbacké yépp nag mën nañoo tiitaroo ci moom, mën nañ koo ndamoo, mën nañ koo yëkkati fuñ toll.
Sama jëwriñ.
Sëriñ be ji ko yee ko soxal Bay Karim mu falilo ñoo di say jaam ñi lay bégee.
Lañuy naan di waxtaan ci baaxum Baay Karim fa Yàlla, Maam Bambaay sunu sëriñ fa Yàlla, Sëriñ Muntaxa Mbàkke lañuy ñaan mu yàgg.
Ki nga xam ne mooy Baye Modou Fleur jàng na ba am ay lijaasam ba nekkoon médecin foofu ca dispensaire bu Ndindi. Ki nga xam ne mooy Baye Modou Fleur, doomu jolof jolof bi di jolof jolof ci yaay ak ci papa yëpp, ndeysaan macha allah, nekk na ku am gëm-gëm ci li muy def. Li ko waral mooy ba muy tàmbaleeg ànd ak Cheikh Abdou Karim Mbacké di ko yóbbul li nga xam ne moo di ay mag, ñi ngi ñuy wax ne mi ngi ko tàmbali woon ci ay gàddu wala mu tegoon ko ci charrette, macha allah, muy màgg di màgg di màgg ànd ak moom ci gëm-gëm boobu, ànd ak moom ci yëg ne mission fii ci kër Cheikh Abdou Karim lii la, xeebu ko benn yoon, mu di ko def, di ko jox ay guddeem ay bëccëgam.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba.
Tey képp ku taxaw ci Ndindi di nga gis oto yi nga xam ne moom la wàccee lépp mu joyantal ko ci liggéey ba. Kon nag ku jógee ci gàddu teg ci charrette ba tey nga kaari ay camion camion, xel mën naa dal ci sa liggéey, mën nañ ne lu barkeel la barkeel la.
Jàngoon na ba am ay lijaasam foofu nga xam ne moo di dispensaire bu Ndindi nekkoon na fa. Waaye nag tey liñ leen wax rek duñ ko bàyyi benn yoon.
Sëñ bi Modou Falor mii nag nit ku amul morom la, ku la bëgg la, ku nangoo ñàkk ngir jëme ko ci yow la, nit ku bëgg sa mbir yaatu moom la. Ndax ba ma ko xamee ba nëgë di xam kook yaayam jee fii ci Ndindi ñu ne fi hôpital bi bi mu noppee ci ñi fi njëkk a nekk la doon ànd ak Ablaye Guèye ñuy liggéey. Sëñ Modou Bousso Dieng andi ko bi muy liggéey sa waa kër ñi nekk fii ngay doog a tàmbali liggéey bi ku fi tawatee su demee ci hôpital ba mooy laalanteeru laxasaayu bañ faj ko mu wuti garab jox ko. Loolu moo waral biñ demee ba ci digg bi am ñoo xam ne ñi loolu seene na leen moom ci jëmi boppam gannaaw bu Yàlla ak yonent bi wéyee li ko jëlee ci hôpital bi loolu ca la. Mu ne leen nag ànd ak Sëriñ Abdou Karim moom jaral na ma lu ne. Ba mu ci jógee digg ci yow ba fi mu ne dafa laxasaayu nanguwul a toog guddi nanguwul a toog bëccëg ngir lu la dara jaar ngir liggéeyal sëñ Fallu ci yow. Li ma gën a def kiimaan nag nga xam ne moo tax ma fab rajo bi, sëñ Fallu toog na ci kër gii ci Ndindi ci néeg bi ku sant Sekk ñëw yoru liiti di ko riitil gaa yi di ko sëñ bi ne déedéet salimtoo mi na la day toron maatu jaa nga xam ne moom la rajo Sénégal bi ubbee fii la ko sëñ Fallu def loo nun ñëpp noo ngi toog. Kon boo toogee riiti yi jib kii di wax lu nay wax lu ne dana dellu ci borom. Waxuma lu ma fekkewul, waxuma lu ma xamul. Modou Falor jàmbaar a ngi di sëñ bi ju ma mën a képp ko ànd ak yow bu dul jàmbaar xam nga ma man ku nanguwut a liggéey mënunoo ànd ndax doo ma wax lu ma gëm, doo ma def loo ma def. Mu ne matt mi ñaata gam la wax? Sëñ Modou wuyu ma. Wax leen ma oto yi ma dégg ko 12 oto yépp sa mat ak këriñ. Maanaa nag sëñ bi ak demoon nga ba kii yaa ko ko tudde, yaa ko ne maa mi ngi jëm si jaw nga ne ko ganaar yi nekk jorob yépp jënd nga ko yóbbu.
E wuyu leen ma yéen ñi déglu, journaliste day déglu di nettali. Wax déglu ba ma àggale li may àggale dinaa dikk ci loolu. Dama ne journaliste day déglu ñu di ko wax muy nettali bi. Kii daa jëm ci sëñ bi, kii sëñ bi ne yow xanaa mboolem ganaar bu nekk Jolof jënd nga ko it andi nga ko fi tudde ko sëriñ ganaar. Fi mu ne romb na lépp, maanaa liggéey nag sëñ bi liggéey bokkut ak toog, bokkuñu de. Ku liggéey añ, ku liggéey da nga añ. Sëriñ Tuubaa mii sa maam am lii mu am tey, liggéey ko may wéet ci àll bi moom dong, mel na moom dong, gisu fa góor gisu fa jigéen, woor ba ngoon amul lu ndogu mu rocc ci garab gi yéey ko muusu ndox ma doge ko. Tey anamu lan mooy dikk ci ndogu ci Touba? Waxuma bàyyi bàyyi waaye kaay yi rek. Yow mii bis bii ngay gàttandu lan la fi sa maam daa indi ci sëñ Fallu? Lan waaye man du ma wax lu ma xamul wala lu ma fekkewul. Bu ma saa ñëw sëñ bi daa dem leen ca gaar ba, ñëpp dem fekk ko gaar ba, wago wi taxaw mu wàcc. Sëñ laa yoo sërub njaago booba sërub njaago kenn mënu ko moom donc ko mënam daani, waaye kuy ku dikk dana la yen amul ci yaakaar ñu yenu lu ne. Tey jii anamu lañ doon yenu di ko indi fii di ko jox sëñ Fallu fekk ko fi ne. Am na ci yoon woo xam ne bii sama am daa dikk fii ci Ndindi guddi ñu ne sëñ baa nga Madina, mu aw yoonu Madina. Ba mu yàgg Madina la ganaar di bëgg a sab Madina mbooloo gii mu yëglu waaw li guddi guddi sëñ bi bi mu génnee sëñ bi génnee yéem ko lool na ko tam yi bari na lool. Teel ngaa jóg de, teel ngaa jóg de, waaw góor teel ngaa jóg, waaye may de fekk ma may nelaw sa côté yërëm nelaw fekk ma may nelaw de. Dama ne loolee nettali naa ko ci Madina nga toog. Dama ne ñun ñi fii toog ak jigéen ñi ku bëgg lu baax liggéeyal, ku bëgg lu baax liggéeyal. Sëriñ bi maanaam man daal wax dëgg Yàlla li ma xam ku nangoo liggéey ànd na maag moom ànd na ku nangu du te liggéey loo ma wax gëmuma ko, duma ci wax benn tomb, loo ma wax gëmuma ko duma ko def. Sëñ may gale sëriñ bii nag dafa laabir ba àgg ci loolu, waaye na ñëpp maase xam ne am na loo xaye nii ni defe ne am na ko te yoru ko. Sëñ bi yoru ko de. Defal mu def, bàyyil mu bàyyi la sëriñ bi yor. Bu la def loo nga def, mu bàyyi loo nga bàyyi. Barke Seexal Xadiim Mbàkke boo fi jógee da nga xam ne def loola, waaye def loola bàyyi loola ngay def la nga bëgg, def la la neex ne sëñ bi fajal sama aajo, fu ko sëñ bi jëlee daa mën a nekk, munta nekk. Sëñ bi yorul loolu, sëñ bi lim yor defal mu def. Sëñ Fallu nee na nu woon, nee na nu woon dafa dikk aliya di wër tool yi ba dikk daara sun daara digg ma daara yi Mamoor Njaay birisement bi ci ne am na tool suñ ci taf bay ko mu toll ci ñaari kan. Sëñ bi taxaw na di ko sigaare siyaare, mu ne lii lu mu doon, li muy gàtt gàtt seen na ko ba laaj lu mu gaa yi nakk naka am ku ne ko xaw ma nuñ ko tuddee mbakar fekk, waaw mu ne luñ mbakar fekk na fi jóg daal di ne bu ma amati tool bii moo wat tool yëpp, daal di ne lii ma seen léegi xam nga lu muy nuroo nen di naan bu taxaami ci bu ma amati ci tool yi bu ma ko gis de Nen bi naan taxut ami ci sëriñ bii nag noonu nii la mel. Ku defe ne mën nga koo nax xamul sëriñ, ku defe ne mën nga koo toppale xamul sëriñ, loo defe ne xamu ko xam na ko, day toog di la xool rek. Boo ca àggee nag boo dikkee mën a la ah mu ngoog, wala mu wax la loo xam ne lii bu ëllëgee loolee dootu jaaw. Nanu góorgóor fi mu ne man mii bii laa tàggu toog moom bëgg ñibbi, yaa ma woowaat ne ma ñëwal dañuy def waxtaan ci Sëriñ Fallu. Bañ ca noppee la muy guddi guddi mu ma wool sëñ Gaas mii nga dem njaareem ànd ak moom tuddali ma doomi commissaire ba fa ne. Njaareem laa xëyee dem tuddi ko dikk. Li may sonn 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 maanaam du ma yëg ne sonn naa. Li may def loolu daal su ci noppee sañ na maa naan kafe, sañ na maa dem def lu ma neex, ku ma tudd ma saaga la ba nga doyee dem naa sama ko kenn mënalu ma dara. Lan ma def loo woon def naa ko, ñibbi si naa, daayira yaa ngi nii, bind naa ko bu ñu randoo ma jébbal la ko dem sama kër naan sama kafe. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaye jàmbaar ngi nii moom da la ñuul voilà. Wasalaam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bi ma leen dégg muy taara ki koy xalam di Arona Ba nekk Bamba dog Mamadou Fleur feggoog ci kàddu gi Amadou Bamba Mbacké laax géwalu Makaarimal Axlaaq ci Jolof. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax Jolof a ngi lay nuyu. Bésu tey bii Jolof yëpp lañ am kontante ndax sëñ Abdou Karim moo liggéeyloo doomi Jolof di jawriñ Mamadou Fleur. Bés du tuuti borom lay tollool. Alaaji Baba Fleur la ñu woye sa baay, yàgg naa indi camion yi fii ci Touba di jëf ci màggal gi. Waaye soxna Mariama Ndiaye sa yaay faj na ku ne fii ci hôpital Touba yi. Waa doonay buur biram jenn ko mbokki kilifay buur yi. Mariama sa yaay, Momadou sa maam, Samba Ndiémé sa maam, buur biram njéeme ko mbay sa maam, kilifay buur yi. Biram benn tabara ba ko Koddu ngere lat ko du njéeme jote, biram boy cabbi bukaare bi nga sangole, biram kurakan tase daago leen jëleenum ñun bañ jof njëriñ buur biram njéeme kumba. Kon sëñ Abdou Karim jërëjëf, Jolof yi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waa di wax rek tey la tey, ndax suñ jàkkaarloo sëñ Abdou Karim dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Guro gi ñëw na, caafu ñëw na, almet gaa ngi nii. Matt ku ko joxe faaw nga lu koy taal. Almet gaa ngi nii. Andi caaf li, caaf li, gerte caaf gi neen nu ko nii. Guro gaa ngi nii, bay góoro, guro gaa ngi nii, jox ko guro gi. Ah, almet gaa ngi nii, ji ni taale matt mi ku togg taal. Waaw.
Moo tax maa ngi koy jéglu bu baax a baax, ndax day sama mag te damaa taxaw fépp. Ak Ablaye Samb mi nga xam ne ci rajo bi la nekk.
Babul Babul.
Waaw, Ablaye.
Modou bismillah, Modou. Ma nga tam.
Sëñ Ablaye Samb, rajo Zik FM. Gora Ndiaye ndaanaan, rajo Jant bi. Ñu ngi lay sant di xarit sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall. Sëñ Mbacke Laax, Jolof FM, ci géwélu Makaarim Axlaax, ñu ngi koy sant. Matar Ndiaye, Touba Fall FM, rajo sëñ Cheikh Fall ndigal moom tamit bokk ci liggéey bi, di jàmbaar, ñu ngi koy sant.
Soxna Sooda Ndiaye rajo jant bi ñëw na. Baye Mateen jàmbaaru sëñ Abdou Karim bi, borom émission bu am solo bi, ñu ngi lay sant bu baax. Soxna Fari Mbuub di soxna sëñ Góora Ndiaye ndaanaan ñëw na, sëñ bi yaa ko ñaanaloon, ñu ngi lay sant bu baax. Soxna Ami Ndiaye yor site internet, ndax sëñ bi li sëñ Fallu muy wax léegi daf ne nañ filmer lii ndax am na solo, ñu ngi koy sant bu baax. Sëñ Ibrahima Mbeng ñu ngi lay sant, ñu ngi sant sëñ Ahmadou Bamba Camara, ñoom tamit ñu ngi lay sant. Abdoul Aziz ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Matar Ndoom di jëwrinu Espagne ñii la fi yebal, ñoom ñëw nañu. Sëñ Arona Ba ñu yor xalam bi ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Suñu xarit bii nag sëñ bi kii suñu xarit bi mas naa am tuuru maam Gaye Gueye, daf maa woo ma ñëw daawaati ci këram Daaru Xuddoos, te dañuy waxtaan ci lu bëri, mu di ma soññ ci sa jëmm ji moom mi di jël alalam di ma ko jox ma di ko def ci liggéey bi. Di ko baax, fu mu toog di waxtaan rek yow lañ ci waxtaanee. Keroog dama ne ko tuddee naa sëñ Abdou Karim ñetti doom, tuddee maam Awa Faye, soxna Gayel laa bëgg a tuddee ak waajuru soxna Gayel, wax naa ko fii ndax jëmmi sëñ Abdou Karim, ndax dafa ñoo defal lu kowe loo xam ne tey àgguñ fa woon. Ñi sant suñu waajur bii toog soxna Marème Ndiaye, lépp moom, ndax keroog bi ma yëf yi méttee dafa na ma teel sëñ bi, sëñ bi doon la dimbale, mënu ma teel bul bàyyi, moo njëkk a jël addiyee jox ma, ma def ci matt mi. Te Touba gi mu doon liggéey ci hôpital yi, sëñ Abdou Lahad gërëm na ko, sëñ Abdou Khadir gërëm na ko, sëñ Saliou ko mujj gërëm, sëñ Modou Bousso Dieng moom wax moom beneen mbir la ak soxna Kene Kandji. Kon Mbàkke lu lépp sax baax la. Ñiy sant jiitu daayira yi, jëwriñ Ibrahima Ndiaye, anam mu yëkkati sa loxo mu seen Ibrahima ngi nii sëñ bi, ku am pas-pas la, ku am pastéef la te yàkkamtiwut. Li ma ko def loo moom lay def, lu ma ko sant moom lay def. Ñu ngi koy sant di sant sëñ Baara Ndiaye mii nga xam ne fu ñu jëm ñooy ànd. Sëñ Baara Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax. Daanaka moom tamit magam taalibe la, fu may jëm yaatal Makaarim Axlaaq bii mooy fédération bi, fu ñu jëm dañuy dem, fu ñu jëm ci réew mi, yaakaar naa réew mi moom léegi ñu wër taalibeem sëñ Mbàkke Madina. Touba Mbàkke gi moom yaakaar naa wër nañ ko ba mat, yaakaar naa wër nañ ko, yéen ñi xam ngeen ci dara, wër nañ ko ba mat. Kon ñu ngi lay sant. Soxna As Baye Fall yëkkati sa loxo sëñ bi gis la, jëwriñu Touba Baxdaat, ñu ngi lay sant. Mbooloo mu bari la jiite. Jërëjëf. Jërëjëf. Soxna Roqi Pomaan, soxna Roqi Pomaan mii waajuram Touba Bogo ci Saalum la dëkkoon. Soxna Roqi ànd ak waa Tawfeex mook sëñ Aliou, ñu ngi koy sant bu baax. Ana soxna Roqi? Waaw, soxna Roqi Pomaan Mbàkke, soxna Roqi Pomaan mii kii sama nijaay la, Amadou Bamba Ndiaye, directeur école Sëñ Abdou Karim, di suñu nijaay. Bi mu yégee liggéey bi rek dafa ñëw. Ahmadou Bamba Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax. Soxna Roqi Pomaan mi Touba Bogo gëm dëkkoon ci Saalum sëñ bi, ay wóllëreem baayam say wóllëre lañ. Touba Bogo ci Saalum la dëkkoon, mooy jëwriñu daayira Touba Tawfeex. Roqi Pomaan, sa papa nu mu tuddati? Ale Pomaan.
Te Touba Bogo Saloum. Saloum. Waaw. Waaw.
Nee teen ba ban koy xippi booba ay garab rek a fa nekk, Touba Bogo bëreegul ay néeg. Falan yendu keroog sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Fallu ak sëñ Laat Mbàkke moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu ak yeneen i Mbàkke Mbàkke ak lenn ci dongo yi. Booba lan doon dem di mën a ñaan fi war a duppi teen bi. Nee na yow xam na barab boobu, xam na bu baax a baax barab bi Touba Bogo. Dakay sa maam ak dakay commande sa maam ak seen mag yéen seen xalifa ba. Sëñ Alaaji waxul Alaaji si de, sëñ bi xam na ki muy wax de, sa magi baay lay wax. Am na keneen de, da koo xamul, xamu ko, xamul mag ña. Bàyyi dagal si bi mag ñi la xam. Deekaay moo nekkoon sëfoor ba tarkalla.
Kon Mbàkke jërëjëf. Kon sëñ bi jëwriñ yi fi teew yëpp sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Bëggoon naa lim ñëpp, waaye yéen ñi joxe seen siyaare yëpp ñoom ñëpp ngi nii. Jërë ngeen jëf.
Ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Karim day faral di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci jëmmam jooju ndax fonk gum ko fonk.
Sëñ Modou Fouta, sëriñ bi nee na sëñ mbir mënu su ko wax ba mu jeex, ndax yow waxtu bu ne yaa ngi ci yëf yi rek. Nee na bis bi danga koo gën a fonk, ndax rëy gi bis bi rëy, waaye bis yi ci desit yaa ngi ci yor taxawaay bu rëy. Baye Gora Sëy nettali na ko léegi. Leen xanaa leen lay wax na ganaari Jolof yëpp xanaa indi nga leen fii, ndax da ngay def bis bu ne nga indi ay ganaar. Ma defee ne xëy na da ngay toogaat ay weer wala ay fan yu bari ba suba saa nga indiwaat ay ganaar mu tegaloo rek. Nee na ci loolu la doon waxee xanaa naan la xanaa yow ganaari Jolof yëpp indi nga leen fi. Mooy li dal ñii ñëpp rek. Bis bi képp koo xam ne yëg nga ne doon nga ci dara ci bésub Sëriñ Fallu rek, li nga def am na solo. Te ni ngeen yëgee ne bis bi doon ngeen ci dara mooy wone ne bu bis bi ñëwalut yéen a ngi yëg Sëriñ Fallu. Yëg gi ngeen di yëg Sëriñ Fallu saa bu nekk moo waral bu bisam bi ñëwee ngeen yëg ne doon ngeen ci dara. Kon daal na ngeen xam ne bisa ngi nii boo xam ne mënees na cee amee lu nekk ci lu baax. Borom bis bi moo toll noonu ci boroomam, moo ko liggéey ci boroomam. Ba boroomam def ko ni mu ko def, may ko it li mu ko may.
Wax naa leen ne leen Sëriñ Fallu bu ko suñ borom naree may li mu ko may, da ko boole ak Sëriñ Tuubaa. Yàlla xam na ne li Sëriñ Fallu bëgg lépp, Yàlla xam ne li Sëriñ Fallu bëgg lépp mi ngi ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko booleeg moom, Sëriñ Fallu daal di xam loolu, xam ne li mu bëgg kat moo tax Yàlla boole ko ak Sëriñ Tuubaa. Mu noppi ba noppi xamal ko yoon wi muy jaar ba am ci li mu bëgg. Sëriñ Fallu daal ci jaar rek. Sëriñ Fallu wutin wu ne jaar na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Te Sëriñ Fallu li mu doon wut day lépp. Baat boobu ko nit ñi wooyee boroom na am mu am, du am du am, moom la soxla woon. Te Sëriñ Fallu xam na ne loolu ci la lépp nekk. Loolu na am rek mu am, loolu du am du am, loolu ci la lépp nekk. Moom la soxla woon nag ba am ko. Ndax Sëñ Fallu na am mu am, bu nee na am rek Yàlla da ko cay fekk, moom mi nga xam ne lu mu bëgg rek mën na ko. Moo tax lu Sëñ Fallu ne dana am rek Yàlla daal da ko cay fekk, daal da koy defal. Lum ne du amit Yàlla fekk ko ca, loolu dootu am. Mooy baat boobu moom la soxla woon ba am ko. Kon nag képp koo xam ne Sëñ Fallu dalaa ñor nii mu leen ñore, na nga xam ne am nga tawfeex. Koo xam ne Yàlla mi yor dogal yi, nga xam ne lu ko neex mu am, te lu mu bëgg mu am rek mën na ko. Kooku ku farak waayam bëgg ko sopp ko, am nga tawfeex de. Loolu rek la. Kon nag ñun ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat rek ci yar ak teggin ak lewet ak baax rek, mooy bëri yërmande. Sëriñ Fallu nag na am jooju mu bëggoon, li tax Yàlla may ko ko, daf ko wóor ne Sëñ Fallu lu baax rek lay wax ne dana am, lu baax rek lay wax ne na am. Du fekk lu baax itam mu ne du am de. Sëriñ Fallu lim fi nekk lépp mës ta fekk lu baax mu gàllankoor ko ci baatam. Sëñ Fallu lu baax lu mu xam ne baax na mu wax ci baatam Ne dana am. Looloo tax Yàlla may ko loolu. Bu wóoroon Yàlla ne bu ko mayee loolu dana fekk lu baax mu ne du am, wala mu fekk lu baaxul mu ne dana am. Bu wóoroon sunu borom yooyu melo ak yooyu jikko ci Sëñ Fallu, mi ngi ci Sëñ Fallu, sunu borom kon du ko may baat yooyu de. Te ko it ndax ko it bu ko mayee day yàq ab liggéeyam rek, te suñ borom ab liggéeyam dara waru cee yàqu. Loolu rek la. Seydina Abdul Xaadir Jilaani dafa laaj suñ borom lu la tee am doom. Mu ne ko loolu nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw. Sëriñ Seydina Abdul Xaadir Jilaani mi nga xam ne àlluway mahfuus bu mësaa toog diir bi ma fi toog ak léegi rek day liir àlluway mahfuus yëpp, te àlluway mahfuus rëy na rëyaay boo xam ne alquran mi matu ci aw bind ci àlluway mahfuus. Alquran ji li muy rëy rëy genn wàllu bind rek la ci loolu mahfuus, ndax àlluwa ju rëy rek. Te Seydina Abdul Xaadir Jilaani mu saan toog tuuti rek liir àlluwa jëpp, sunu boroom mayoon na ko loolu. Sunu boroom nag jox ko am nen, ne ko nen bi dencal ma ko. Seydi Abdul Xaadir Jilaani jël nen bi defal ko boîte bu rafet, defaat beneen boîte dugal ko jël boîte boobu dugal ko jël, defaraat beneen boîte jël ñaari boîte yëpp dugal ci biir, ba muy ay boîte yu baree baree bari nga xam ne boîte yi mat na 10 boîte, mu teg ko ci néegam. Benn bis doom ji moom Seydina Abdul Xaadir Jilaani di xool boîte bi di doomam, bu yàgg mu ne baayam dama bëgg daal li nekk ci boîte bi daal ma gis ko. Seydina Abdul Xaadir Jilaani gàntu, waaye nag doom ji insisté rek, mu dindil ko boîte bu njëkk bi, mu des juróom-ñeenti boîte. Doom ji ne ko ba tey daal gisaguma li ne ci biir boîte bi, te boîte bi daal fonk ko fonk koo xam ne xam naa ne li ne ci biir foor na de. Di ko topp ak Seydina Abdul Xaadir Jilaani ba boîte bi nga xam ne ci la nen bi nekk, mu ne Seydina Abdul Xaadir Jilaani li ne ci boîte bi dindil ma ko ma xool ko. Seydina Xaadir Jilaani ko ah loolu koy mun na, loolu koy xalaat ma ko sax. Doom ji insisté, doom ji jooy ba bët yi di génn deret. Seydina Abdul Xaadir Jilaani ubbil ko boîte bu mujj bi, doom ji ne ko jox ma ko ma xool, tegal ma ko sama loxo. Mu ne ko loolu lu mun moo ko def.
Mu wax wax wax, doom ji mel na kuy xaru rek, ndax bëgg mu tegal ko nen bi ci loxoom rek. Nee na bi mu jëlee nen bi fab ko di ko tegal rek, loxo bi écarté wu rek, écarté wu rek, nen bi daanu toj. Sunu borom na ko lii tax nag aw ma doom, ndax man bu ma amoon doom bu defee nii sa doom ji def rek sama xol dana yëngu, te bu ma sama doom ne booleel asamaan si suuf si, bu defee ni sa doom ji def rek ma def li mu wax. Looloo tax na man awma doom. Seydina Abdul Xaadir Jeylaani may yooyu la amoon. Seydina Abdul Xaadir Jilaani daana toog ba këram añ du fa am, reer du fa am, dañuy ñàkk lool. Ba muy jóg di wuti lu mu mën a amee ay xéewal yu indi ci kër gi. Mu dem ba ci dëkk boo xam ne ña fa nekk buñ xiifee barke Seydina Abdul Xaadir Jilaani la ñuy wax, ñam yi gën a bëgg ñoom ñëw. Seydina Abdul Xaadir Jilaani laaj leen waaye yéen li mu doon, ñu ne ko ñun daal buñ xiifee bëgg aw ñam rek ci barkeeb Seydina Abdul Xaadir Jilaani la ñuy ñaan Yàlla andil nu xéewal yi bu ñu toog buñ bëgg. Seydina Abdul Xaadir Jilaani wàññi ko xam ne woowu cër ku ko Yàlla may ab xiif waru laa jaaxal, du la jaaxal. Seydina Abdul Xaadir Jilaani borom may la woon, waaye loolu lépp kàttanu sunu borom rekk la. Moo tax kàttan boo fi gis ñu ne la munta am, ña ko wax gëmuñu Yàlla, waaye ku gëm Yàlla da ngay xam ne Yàlla lu ko neex mën na ko. Moo tax Alaaji Fallu mii na am mu am, du am du am, mu mënoon ko lool te Yàlla nag defal na ko. Moo tax bisam bii ngeen mel ci nii tawfeex bu rëy. Yaakaar ji ngeen am ci bis bi Yàlla du ko wàcc de, du ko def ak neen ci yéen de. Li ngeen ci bëgg rek moom ngeen di gis. Sëriñ Fallu daana wax ne barkeelu yii ngeen di def bu leen ko bàyyi de, lu baax la de. Nee na barkeelu yi mooy sëb sëriñ xewlu ba noppi ngay laal ci kanam nga. Nee na naan ba jël lam doon naane kaas ba wala yooyu nga di ca barkeelu. Sëriñ Fallu daana wax ne bu leen ko bàyyi de, lu baax la de. Ndax nee na yow muy barkeelu pastéef bi nga am ak yaakaar ji Yàlla du ko tas. Bu fekkee ki ngay barkeelu ci moom fekkee ki ngay barkeelu ci moom dara newul ci moom lu jar barkeelu itam, yow muy barkeelu yow Yàlla dana jéggi ki ngay barkeelu ci moom ñëw barkeel li ngay barkeeloo, waaye yow day sa yaakaar du ca tas. Looloo tax sëñ Fallu wax ni barkeelu looloo tax baax na. Pastef moo lay tax a barkeelu, Mu ne nag rawatina foo xam ne lu jar barkeeloo nga fa. Nee na koo xam ne jërul barkeeloo fekkee moom lañ mën a jëlee njariñ, rawatina nag fuñ mën a jariñu. Moo tax lii ngeen di def taw féex rek ngeen ci jële. Jërë ngeen jëf. Modou Fleur, gërëm nañ la. Li nga wax dëgg la ci yow de. Man bi ngay soog a tàmbalee ànd ak man, dama ne ah man de dama ne woon daal Modou Fleur mi daal fi mu jaar jaar fa ak Sëriñ Modou ak nii mu def ci man, nii mu doxale ci man, ndax wér na ci moom. Wér na joojee tax na bis bu nekk mu di ma woon lu gën a wér la woon démb ba ci tey jii. Gis ngeen ko, xam ngeen ne Modou Fleur ni mu jaare fii lu kiimaane la, te lépp bëgg ngërëmul Yàlla rek moo tax. Xam na ne bisub Sëriñ Fallu ku ci def nii ngir di wut ngërëmul Yàlla, Yàlla dana la gërëm de. Nee na mooy ñi fi ñëw ñëpp nag ngërëmul Yàlla rek a leen tax a jóg. Moo tax ñu mel nii ñu mel, di def nii ñuy def ngir topp Sëriñ Fallu. Ngërëm Yàlla lañ ci wut te Yàlla dana leen ko ci defal. Man nag man ngeen doxale seen diggante Sëriñ Fallu. Léegi nag seen diggante Sëriñ Fallu man mi ngeen ci doxale, damay rocciku dellu ca ginnaaw, bàyyi leen ngeen jàkkaarloo Sëriñ Fallu, ngeen taxaw nii, Sëriñ Fallu taxaw nee, yéen a ngoog, Sëriñ Fallu ngoog. Waaw, sëñ Modou Fleur, sëñ bi nee na mën ngeen a yeewi ko.
Mooy direct bi.
Nee na mën ngaa yeewal gaañ dem ci matt mi. Nee na wax na rijaal ñu dem foofu, war naa leen fi ñu koy def.
Sama kutu ba waa yaa ngi ko wéer fële.
Modou Falor, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, maa woote. Ana Modou Falor, yaa ngi nii, maa ngi nii, yàlla nga gudd fan. Barke sëñ Tuubaa. Soxna si, yàlla na gudd fan. Kon tàllal leen yéen ñi ànd ak sëñ Modou Falor, yéen ñëpp tàllal leen. Na ñëpp jóg ne bu sëñ bi taflee, Modou Falor ne ku àndoon ak moom rek bu sëñ bi taflee na ñëpp jóg taxaw, may ko nag ñu jébbale day bi.
Day am ay jëmm yoo xam ne seenub liggéey da ciy fees lool, waaye kenn du ci fàtte Baye Modou Fleur mi. Am na nag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye tey nag 3G production moom la àndaloon di jëmmam ji ngir fas yéene yaatal lu baree bari ci moom.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.